Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Aja, jërëjëf mbokk yi seenaan Baol TV. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye bu jeexee jeena. Mbokk yi nag, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci Tëngéej, nekk fi nga xam ne moom mooy kër Maam Kumbam Lambaay. Ah, Maam Kumbam Lambaay, su ma waxee képp kuy lébu rek di nga xam ne fii dëkku cosaan la. Waaye nag di nuyuwaat mbokk yi nga xam ne ñu saan Baol TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Xam ngeen nag làmb dafa tëj, te bu làmb tëjee nag dañuy nekk ci li nga xam ne nii moom mooy dundal làmb. Comme niñ ko waxee léegi, maag sama xarit Naar, Baol TV avant la, pendant ak après. Waaye nag ñu jëm ci bés bu am solo ci wàllu làmb, mu war doon le 10 novembre. Le 10 novembre nag, xam ngeen ne Baol TV nag moom mooy ñëw ci combat bu rëy, ci combat bu am solo, combat boo xam ne nii amateur yëpp ñoo koy xaar, amateur yëpp moom la ñuy waxtaanee, muy diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Ñu jàppoon ko nag, waaye Yàlla antuwul woon. Ñu war ko defaat nag le 10 novembre, muy bés bu rëy. Waaye Assane nag tëggul Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye rek, dafa jël ay xale yoo xam ne nii guddi yi làmb dafa leen di bàyyi xel. Dafa tëgg ay xale yoo xam ne nii, wax naa ko Naar léegi, nee naa ko 10 ans ci làmb, xale yi làmb da leen di dégg, ndax ay mbër lañ yoo xam ne bu ñu jógee fu ñu dëkk dañ leen di topp. Waaye nag combat spécial bu rëy boo xam ne nii dafa taxaw, ma gis ci coow lu baree bari nag. Kenn du Assane Ndiaye. Assane Ndiaye, ñu ngi laa kontaane bu baax a baax, ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax. Waaye Naar, maa ngi laa kontaane, Yàlla na sa jàmm yàgg, maa ngi laa bégg bu baax a baax a baax a baax. Yow da ngaa ñàkk ki ñaan, ni ñu koy waxee rek, seen du asamaan jërul buuxante, làmb géej mbaamu laan la, da ngay tànq te du jeex. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alaaji Mbay Cuun, maa ngi laa kontaane. Baye Idda, maa ngi laa kontaane bu baax a baax. Waaye nag di ñaanal ñi nga xam ne ñoo dem ci gàmmu gi, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal nañ dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Waaye mbokk yi nag, comme ni ñu ko waxee rek, dañoo dalal xale bu mën a bëre, dañoo dalal xale boo xam ne dafa nekk ci yoon, dañoo dalal xale boo xam ne nii bi mu jógee ci làmb ak léegi yàggul. Waaye tey fi mu dëkk, boo nee Tëngéej, boo nee benn ñaar da nga koy tudd. Loolu nag jëmam ak njàmbaaram ak fullam ak fayda moo ko may, muy Alpha numéro 2. Boo nee Alpha numéro 2 rek, amateur ak a mën a bëre. Alpha, maa ngi laa nuyu, di la kontaane, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Waaw Bada, ñu ngi lay fay di wax onze billah, gannaaw bi ñu jullee si yonante bi, di sant suñuy ñaari waajur, di wax Sénégal yaa na fi jàmm yàgg, di wax Sénégal yaa na fi jàmm yàgg. Waaw, di wax Aliou Mar fu mu jëm gën a ko fi mu jóge, di ñaanal Papa Yada fu mu jóge, fu mu jëm gën a ko fi mu jóge, ñaari Papa Yada yëpp, di wax Sénégal yaa na fi jàmm yàgg tamit.
Jërëjëf, nuyoo boobu am na solo loolu la ñu waroon tàmbalee sax. Monsieur le maire Alioune Fall Mar, moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko aljana, yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Di ko ñaanal Papa Yada bu baax a baax a baax a baax. Léegi rek laa jógee ci almeer yi. Alpha 2, yaakaar naa ne duñ fi ñëw naan kan mooy Alpha 2, parce que Alpha 2 nit ñi làmb yi xam nañ la, xam nañ li nga mën ci làmb, xam nañ li nga mënul. Waaye nag da ngay jëm ci bés bu am solo, Baol Production tëgg ko, mu war doon le 10 novembre. Waaye ngay bëri xale boo xam ne nii déggul muñal ci làmb, xale boo xam ne nii lu mu jàpp moo ko moom. Ma gis combat bi taxaw, ma dégg amateur yu bëri sax ne Alpha 2 amul ay conseil, lu tax muy jël ki nga xam ne moom mooy Caatu Bambilor. Alpha numéro 2, lan moo la dugal ci Caatu Bambilor?
Waaw, Caat li ñu dugal si moom, maanaam li muy wane rek, li gars yi di gis muy preuve bi. Waaw, nekk jàmbaar dañ ko way nangul quoi. Waaw, am na ñu ko teggi, mais si moom la dal quoi, kon dañ koy nangul loolu wala bis bëgg incha Allah.
Xam nga kan mooy Caatu Bambilor yow?
Waaw, Caat xam naa ko nii, en même temps daan nañ daje tamit. Daan nañ daje si ay mbabat tamit.
Yaa ak moom?
Waaw, daan nañ daje côté Sendou bi.
Mais mosu leen bëri mbapat?
Mais mosuñu bëre mbabat.
Mais boo doon dajee, day nekk ci poids lourd, nga nekk ci poids léger, wala yéen a bokk même catégorie boo di bëre?
Non, ñooy moo ko même catégorie. Man côté ñangal bi bëri naa fa luur, li may bëre luur foofu moo ba sax li may bëre lese. Ñi may àndal xam nañ loolu.
Mais yaa yow yaa daan jël wala moom moo daan jël?
Non, li ma fa daan jël na bari na, mosuma ko gis na mu jël côté boobu.
Ah, kon yow, kon moom si ay premier tour la daan daanu.
Xaw ma nag lu mu daan daanoo, mais li ma fa daan jël bari na côté boobu.
Comme soo gis mu jël kañ, c'est-à-dire que moom tàngul quoi, moom ay premier tour lay daanoo.
Non, loolu duñ ci wax, après li ñuy wax mooy la 10 rek ñu ñëw confirmer incha Allah.
Xale bi nga jël, gis nga ni mu toll, xale bu jël, gis nga ñi mu bëreel, daanaka ñi mu daan ñoo la ëpp laf ci làmb, ñi mu daan ñoo la ëpp kàttan, ñoo la ko gars yi waxee. Lu tax Alpha 2 jël ki nga xam moom mooy Caatu Bambilor?
Waaw, bu leen xool ñoom ñi mu daan, da ngeen dem xooli man ñi ma daan ba pare ak ñi ma bëreel.
Yow koo daan?
Waaw, ñi ma daan boo nee Buuba rek jeexal nga wax. Waaw, saxatuma laa ñeneen ñi nag.
Ma dégg ci yenn gars yi ay boy yu ruube quoi, ñu ne Bouba moom bi nga koy daan jële bi leerul.
Jële bu leerul, ah loolu ay waxi kii la rek. Gars yi ñuy xool, ñuy xippi seen bët di xool, nañ bàyyi saltal bi quoi, mooy loolu.
Xam nga luy daan Caatu Bambilor?
Waaw, xam nañ li koy daan, ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, boo mooy li may wax rek saa su ne, man si làmb amul ku ma mënul daan, ku dul caat maa ko man, billaay walaay.
Nga ne?
Ku dul caatu Bambilor maa ko man, loolu laa bëgg a gars yi xam ko quoi.
Caatu Bambilor mu ngi lay seetaan.
Ku dul caat maa ko man.
Mais caat moom mënoo ko.
Ku dul caat laa maa ko man.
Doo jàkkaarloo nga ne ko maa la mën foofu.
Déggoo li ma la xam, ku dul moom kan bàyyi ma ko fi. Waaw, kan jeex na.
Ban sens la Alpha 2 am ci combat bi?
Alpha 2 ban sens la am ci combat bi? Lépp li ma daan indi yaa li ma si may ndam dama si teggi dara bu neexee suñ borom. Fa mu daan jaar muy neex fa la ñuy jaaraat.
Mais adversaire bi par rapport ak ni mu toll, est-ce que Alpha 2 ñi mën a xeex ak Caatu Bambilor? Booy Caatu Bambilor est-ce que nekkul 2 mètres?
Baro guddal réel jaaxaloo ñu dañuy bëree façon nit bu ne kan. Waaw, wax ji jaru ko quoi, man kenn xamee ma wax, dañu bàyyi ba jour si rek ñu def kan ni daan def rek.
Léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante yaak Caatu Bambilor, Caatu Bambilor dox wut si la.
Bu taxawee dëggal boppam du yàgg, moom maa la ko wax man Alpha.
Yow kon da ngay ñëw.
Déggoo li ma la wax, li ma daan dem, li ma daan def di si jëlee ndam du ma si teggi dara. Bu taxawee dëggal boppam day gën a neex rek.
Est-ce que Alpha 2 bëggul émission bi neex rek? Alpha 2, est-ce que arbitre ñeme naa sifflé ngay dox ci kaw Caatu Bambilor?
Masuma wax lu ma deful si làmb, lu ma wax rek dinaa ko def, te loolu moo nekk ci man, jëf jël la.
Mais xam nga li Caatu Bambilor mën ci bëri?
Xool ma lu ma mën, lu mu mën ci bëre ak lu mu mënul ci bëre. Li ma mën ci bëre laa xam, te loolu laa ñëw appliquer incha Allah bu jour si.
Est-ce que yaa ngi sóor zongale ba?
Déggoo, façon bëre bépp ñu ngi koy calculer, façon bëre bépp ñu ngi koy bëre, ñun amul luñ jaaxal si bëre.
Alpha 2 dafa mel nag ñi moo Caatu Bambilor de.
Man Man ñeme ma benn mbër, mais bu heure bi sifflé rek nga xam ne ñeme naa wala ñeme ma.
Da ngay yërëmantal quoi. Caatu Bambilor nee na Tëngéej fi moom ay yàgg yàgg nañ ko oo di ko wax ay mburu Tëngéej, mais kenn mësul jël ndax ñemewuñu ko. Nee na comme yaa ci dugg yow, nee na booy ci combat bii ci ngay bàyyi àdduna.
Xam naa ne loolu moo tax mun naa ko, mais bu juutoo woon si man bilaay du laal keneen. Wax ji sa du àgg.
Kon yow xamal nga lool.
Déggoo li ma la wax. Bu jiitoo
Avance yàgg na dugg fii gars yi di daw.
Bu jiitoo woon fii nii laa la wax, bilaay wax ji sa du àgg, mooy loolu.
Léegi yow kon Alpha 2 dafa mel dafa prêt pour fajal, dafa mer wala dafa prêt pour tëj ki nga xam moom mooy gémmañu Caatu Bambilor?
Non, fajaluma kenn mer, dañuy waaj ni daan waajee rek ñëw confirmer, incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Mais boo waxee rek mu ne waa Tëngéej dañ maa ragal, ndax Alpha pare na pour jeexal wax jooju.
Tëngéej ragal dëkku fi. Déggoo fi nga toog nii ragal du fi toog, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, na waajal rek bis bi yembees de, waaw.
Surtout loolu moo ci ëpp solo, drapeau bi Bambilor lay jógee et ki nga xam moom mooy Caatu Bambilor ànd ak maire bi ak waa Bambilor yëpp ñëw.
Drapeau bi day ñëw fii ñu këppal ko soow, loolu du fin. Billaay wallaay, day ñëw fii ñu këppal ko soow, voilà.
Mais loolu booy, est-ce que xam nga li koy maye?
Li koy maye ñu ngi si bu baax a baax ba maanaam affaire bi du loo xam ne da ngay toog di ko wax nii nii nii, déedéet. Waaw, nañ wax tuuti jëf lu bari rek.
Non. Drapeau bi li ko war a jëlee arène nationale moo war a dem Bambilor nga indi ko Tëngéej laax, loolu booy loolu booy loolu yombul de.
Loolu waaw, yombul si yow, mais lu yomb la si man, te bu jour di ngeen xam ne lu yomb la si man, waaw.
Torop.
Non, yombalu moo ko sax, nañ ko jox favori ba jour si rek, loolu laa bëgg, loolu moo may neex. Waaw, xam naa ko bu baax a baax, xam naa fi ma toll. Waaw, bés bi mu ko jëlee maa mel ne kuy doog a am premier combat, moo tax mu fonk bés bi. Waaw, dafa am fu ma war a yóbbu si làmb, dafa am. Non, xaw ma metti na, xaw ma mettiwul, damaa xëy rek ñu woo ma. Waaw, loolu laa si am. Waaw, loolu laa si am.
Spécial lu Mbaye Guy la ak Moussa Ndoye de.
Waaw, déggoo li ma la wax, moo tax man la bés bi Fi ma war a yóbbu xam naa ko.
Dégg nga Assane Ndiaye li mu wax, nee na bés bi xale bi ci dàq support bi ci ëpp ay supporter da ngay am neexal bu duuna duuna duun.
Waaw, jàppal ne stade bi dinañ ko tëj, ñu ngi waaj de. Baro, ñu ngi waaj lu bari. Waaw, ñu ngi waaj de. Combat bi ñu ngi koy waaj de, waaw.
Daf maa yóbbante ci yow nag. Thiatou Bambilor nee na ma le 10 novembre mooy gën a supporter, mooy indi ay supporter, mooy ëpp doole. Liy neex ci bés bi moo koy def. Tey fépp fu mu la jàpp bu ne la Alpha tëddal fii nga tëdd.
Waaw, loolu waxi mbër la rek, waxi neexal la rek. Bilaay walaay, fi mu toog moo neex rek, mais bu heure bi di ne pii ban tëj barrière yi, waaw.
Non, man la koy yóbbante, yow yaa koy tontu, mu ngi jàkkaarloo, tontu ko.
Waaw, li ma la déggoo, yow la koy yóbbante, moo tax man la nekk buñ tëjee barrière yi laa la lu waa waxoon na ca dellu.
Mu ngi lay seetaan kañ nekk.
Buñ tëjee barrière yi caat, lu waa waxoon na ca dellu. War bi sifflé, foo nekk ma fekk ko fa.
Nga ne ma?
War bi sifflé, fu mu nekk ma fekk ko fa.
Est-ce que du mafia bi nekk sa ginnaaw moo tax ngay bandi bandi?
Mafia bi fa la ñuy taxaw après.
Ñëpp ci biti lañ jëm.
Waaw, kon jeex na, fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Mais Alpha 2 ndax ñime naa xeex ak Caatu Bambilor?
Baro muñ buñ ragalee rek dañuy tooñ ba Serigne Saliou Mbacke. Waaw, gis nañ façon nit bu ne, waaw, te toogaan nañ façon nit bu ne, waaw, kan caat yéemuñu.
Naar nee na yéen ñaar kan mooy njëkk dóor ak kan mooy njëkk song?
Bëre door lañ wax daal, waaw, kan jeex na.
Mais man naar état bi man moo ma jaaxal quoi, état bi Alpha ma fekk Alpha 2 nii, ah, est-ce que bu Caatu Bambilor bu la saanee ak ay mbokkam bu ñu saanee, est-ce que duñ sibile?
Dañ sibile, waaw, man yàgg nañ maa seetaan di sibile, Baro, yàgg nañ maa seetaan di sibile, waaw, kan bi ma seetaan dañ sibile ba jour si après la ñuy comprendre.
Damay dégg nga naan booy yi avant combat lañ may ñemee, waaye bu arbitre sifflé guy laay doon ci ñoom. Loolu Alpha 2 lan la quoi, loo ngay wax loolu?
Waaw, loolu lu nekk ci man la. Xam nga nit maanaam di nga gis nii rek, maanaam xam nga nga wóolu sa bopp ba tax na yow da nga naan kii li ma daan def, bu ma daan def 10 sax day tax ma def 1. Waaw, bis baa nag yow 1 yow nga daan def, fekk ne moom mu ngi def 15. Waaw, loolu la rek.
Loolu maanaam gàllaaj la boo wóolu wala lan la quoi?
Gàllaaj? Non, du gàllaaj sax. Barki Serigne Saliou Mbaye du gàllaaj. Ba du déggoo ñu la mbër noo mënti doy, buñ la jàppee mën nañ la defal liñ lay defal. Dañoo mën a bëre, dañoo
Ku dàq bëre yaak moom?
Ku daa ko bëre, loolu gars yi xam nañ. Ku daa ko bëre ma xam.
Yow laay laaj de.
Xam nañ.
Yaak Caatu Bambilor kan moo dàq bëre?
Caat maa ko daa ko bëre fuuf.
Moom moo ñu dàq bëre.
Déggoo li ma la xanaa, maa ko daa ko bëre fuuf.
Yow loolu foo ko teg?
Fi ma ko teg, waaw, man li ma mane laa xam ne, waaw, xaw ma nag moom lu mu mane, voilà.
Léegi naar wax na ko léegi, ci bés bu am solo lañ jëm, mu war a doon le 10 novembre, muy bés boo xam ne bésu amateur la, bés la boo xam ne nii wax naa ko léegi, xale bu ci wane sa bopp di 5 ans làmb dina la dégg, muy bés bu am importance. Nan la Alpha 2 di waajee le 10 novembre ci côté entraînement ak côté mobilisation, nan la koy paree bu baax?
Waaw, comme mooy li ma wax rek, maanaam combat bi day uute yeneen combat yi, day wuute yeneen bés yi, ndax bés bu ne rek ak li muy laaj. Combat bi gars yi ñu ngi koy waaj kon ñu daan waaj yeneen combat, mais combat bi lay rawee parce que gars yi ñoo namoon arena. Waaw, te bis bu ñëwee arena rek ñu xam ne waa Tëngéej dugg see nañ.
Mbër bi ngay bëreel déggul muñal ci làmb, yaakaar naa def na 6 combats, xam nga 7 combats, 7 victoire.
Waaw, déggul muñal, bu neexee sunu borom le 10 dina dégg muñal.
Nee na Badou Mbaye, nee na Badou Mbaye man daanooguma léegi quoi, nee na man ñi may bëreel nii daan mënuñu maa daan.
Mën ñu laa daan ba le 10 incha allah, ba le 10 ngay comprendre caat.
Comme daanaka ñu ngi ci càppaandaw gi, Alpha 2 wooteel ku la neex, ndax bés bi nga jëm bés bu am solo la. Wooteel autorité yi ak bonne volonté yi. Combat la boo xam daal bu am importance sa carrière, comme ni mu amee importance ci waa Bambilor, ndax waa Bambilor nag ñu waaj bu baax. Waa Bambilor boo leen yéexee stade bi dañ koy feesal.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, maanaam di owaat Tëngéej ñëpp, di owaat fukki penc ak ñaari, di wax gaay lu daan waaj ak maanaam mu jaral leen ko bis bii na leen ko rawal, xam ne bis bii ne am na fu ñu war a mën a yóbbu si làmb. Di woowaat ñëpp, di bëggewaat mafia bi toog ñi ñëpp ak sëñ Touba Mbacke, xam nga. Waaw, maa ngi oo Libaas Libaas maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax, ni ko mu jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, di bëgg waat tamit àjjana zéro bàkkaar, di leen bëgg waat, di jël nuyoo bi di ko tase yàggama suñ kilifa. Waaw, di owaat waa Kayaar bu baax a baax. Waaw, di owaat waa Ndar bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo ñëpp si combat bi bu baax a baax a baax, di wax xam nga combat bi ni maanaam suñu combat la, nañ gën a taxaw dëgër rek, mooy loolu comme noonu, mooy loolu. Waaw, di nuyu sama grand pora, di nuyu xam nga waaw jaas mu ngi nee toog, ñoom ñëpp maa leen di bége, mooy loolu.
Jërëjëf. Ah, jërëjëf, loolu am na solo. Alaaji Naar, Alpha 2 lañ jël si woon, muy xale di espoir. Wax naa ko sama ay vidéo. Tey bu ñu ma doon jox li nga xam moom mooy révélation lamba yi, moom mi dama ko ciy boole. Ki muy bëreel tey muy Caatu Bambilor dama ko ciy boole, ndax ay xale yoo xam ne nii bu ñu jógee ci làmb yàggul, waaye am na lu ñu wane ci lépp nag. Waaye Assane Ndiaye bi nga xam ne nag moom kenn du moom, ndax moom la amateur yi bëgg rek loolu la indi. Mu indil ñu combat bu doy waar, combat bu rëy nga ne.
Ama fàtte nuyu sama boy, si ñoom laa war a njëkkee sax, sama boy Espagne. Waaw, di leen wax combat bi seen combat, ñu gën a taxawaat dëgër, waajal bu baax a baax, mooy loolu.
Ay, loolu am na solo. Assane Ndiaye, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax. En tout cas combat la bu am solo, en tout cas combat la boo xam ne ñaari xale yi ku ci gagné di nga dem feneen ci làmb, ndax làmbu amateur la. Ba pare le 10 novembre bésu amateur yi la, et le 10 novembre amateur yi ñoo ko moom. Assane Ndiaye tëgg nag ay combat yu am solo. Waa Bambilor, xaar leen ñu, maa ngi ñëw ànd ak Naar, ñu waxtaan ak ki nga xam moom mooy Caatu Bambilor. En tout cas combat bi daal combat bu am solo la, te dinañ ci liggéey liggéey bu am solo. Naar laa ciy àndal ak békaay bi nga xam ne lépp lu baax rek moom la. Waaye gars yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Alpha 2 lañ jël se woon, gis ngeen la mu wax yëpp jëmale ci ki nga xam moom mooy Caatu Bambilor. Nee na Caatu Bambilor boo taxawee dinaa la dóor, dinaa la daan. Loolu nag waxi Alpha 2 la. Caatu Bambilor moom mooy tontu. Waa Bambilor, xaar leen, ñu ngi ñëw léegi. Mbay Ndiir, ñu ngi laa kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax. Léegi rek Naar mu may wax yow kenn du yow, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye nag ñu ngi lay xaar nee le 10 novembre incha Allah. Et li Badou Mbaye di sol, Naar di ko sol, moom moo koy ñëw. Kon ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, Mbay Ndiir, di la ñaan Yàlla gën a wéral loxo bi ak xam-xam gi. Papa Ndiaye maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax, moom mooy l'infatigable, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama grand nag Ba Idda, di ko ñaanal foofu mu nekk ci Tivaouane, suñu borom defal ko fa jàmm, defal ko fa tawfeex. Alaaji Mbay Cuun, grand, kenn du yow, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Waaye nag di nuyu fi nga xam ni fa laa nekkoon, muy LVD TV, le PDG Elimane Lo, maa ngi koy kontaane bu baax, di ko jaajëfal bu baax. Alaaji Xaadim Thiam l'infatigable, yow it maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sama yaay, maa ngi lay nuyu bu baax, yaay booy, kenn du yow.